Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom diñu defal jàmm fu ñu mëna nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: kullu zalaamil kawni la yastatiu an yutfia lahiba sumaatin, wa kullu layli dunya la yastatiu hazimata nuuril qamar, wa kullu ahzaanil aalami lan tastatia hazimata insaanin mutamassikin billahi wal amal. Xakim bi neena bépp gépp lëndëm gi ne ci àddina, li muy rëy rëy, li muy man mëna yaatu, bu benn sondeel tàkkee, lëndëm googu mënta tee ñu seen tàkk-tàkkul sondeel bi. Waaye itam guddig àddina gépp bu guddee àndina ne këriis, mënta tee bu weer wi feqee ñu seen leeru weer wi. Waaye itam mboolem njàqare yi nga xam moo am ci àdduna, su songandoo woon kenn nit koo xam ne dafa jàpp ci Yàlla, jàpp ci mëbët mi nga xam ne moom la ko Yàlla digal, di def ay sababam, njàqare yooyu mënuluñ ko dara. Lim bëgga wax rek mooy suñ boroom lu mu nara leeral kenn mënu ko lëndëmal, waaye itam kum nara dëgëral kenn mënula neewal doole. Loolu lay wax ji di firi. Mooy xam ngeen ne lu guddi lëndëm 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 gu wax set mi gëna ñuul ci lëndëm yi, soo taaloon benn sondeel bu ndaw fu waay toll ci biir lëndëm gi dinga ko seen, kenn mënul tee ñu seen ko. La fa bëgga wax ne kon leer moo ëpp doole lëndëm. Mu ne waaye tamit àdduna sépp bu doon dañoo nekkandoo ci guddi, su weer wi feqe ñépp danañ ko seenandoo, kenn mënta tee ñu seen ko, ndax Yàlla mooy nar mu feeñ. Nit itam nag nekki noonu la, su jàppee ci Yàlla, jàpp ci mébét yi ko Yàlla sant, dana am force boo xam ne dara ca àddina mënu ko yëngal, dara mënu ko néewal doole. Kon li wér mooy na nit di jàpp ci Yàlla toujours te bañ koo booleeg dara. Waaw kay, bu lool jàllee nag, sunu àddiya weeru gàmm wi mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne Yàlla dafa digle ne nañ julli ci moom, ndax moo ki malaakaam duñuy julli ci moom. Xakim bi wala bindkat bi wax la ne la: yaa ayyuha rajuuna minhu safaatan sallu alayhi wa sallimu taslima. Yéen ñi nga xam ne yaakaar ngeen mu ràmm leen ëllëg moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ngeen julli ci moom te sëlmal. Te xam nañ ne ëllëg ku yaakaarul ci Seydina Muhammad ràmm doo amum ràmm. Yeneen ràmmkat yépp ci ginnaawam lañuy topp, moom moo leen di digal ñuy ràmm. Waaw, moo tax Cheikhul Xadim radiallahu anhu di wax ni: wahabali xayrul wara shafaa liman ahabahum wahum jamaa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may na mu ciru ràmm ci mboolem ñi nga xam ne ñu mu sopp ñu ràmm leen la moom sallallahu alayhi wasallam. Te ñooñu kat mbooloo mu baree bari lañu. Yàlla nañu ca Yàlla boole, boole ca bépp jullit boo xam ne rek yaa ngi xemmeem ràmmum Seydina Muhammad, waaye rawatina mu jaare ci loxoy Cheikhul Xadim. Ñu ngi sant ñépp, di gërëm, di jegglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.